Waaw frère, façon yéene def benn rappel bu ndaw rek ngir jottali comme ni ñu ko Yonent bi salaay salaam sante, comme ni ñu ko digalee. Yonent bi salaay salaam wax na ni ballihu anni walaw aaya, jottalil ci ay kàddu, ci ay xadis, ci ay yiw, donte benn aaya nga ci nga xam jottali. Waaye Yàlla sax nga gis ba muy wax ci Alxuraan ni jullit yi kat, xeetu Yonent bi salaay salaam kat ñooy xeet bi gën. Lim ko layalee mooy ñoom kat dañuy digale lu baax di tere lu bon. Lu jëm ci tuub nag, képp koo xamante ni rek kuy jullit nga, war na la te danga ko war di def, nga bàkkaar ak nga ñàkk bàkkaar. Ndax bàkkaar, nit ki mën na bàkkaar sax te du ko yëg. Ngir loolu bañ la jëral ay loraange, moo tax nit ki warul jug ci tuub. Nga gis Yàlla ba muy wax sax tuub, ba muy digle tuub, ñim ko digal mooy ñi nga xamante ni gëm nañ. Yaa ayyuhal lazina amanu, nga dégg fa iman, ki nga xamante ni kat gëm na, moom la Yàlla wax ni ko yow yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Yow mi nga xamante ni yow yaa gëm kat, tuubal jëm ci Yàlla, te tuub ba ngay tuub na nekk tuub bu dëggu. Ndax su tuub bu dëggoo rek, borom bi subhanahu wa taala dina la kàttanal ba la nga tuub ngir bañ ca dellu, dina la kàttanal kat, may la courage, may la force ba nga bañ cee dellu. Waaye tuub boobu noonu kat dina tax nit ki Yàlla subhanahu wa taala boole ko ci ñi nga xamante ni ñooy aji texe yi, boole ko ci ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy ñi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala ñoom lay boole ci ñi nga xamante ni rek ñooñu lay teral. Ndax gis nga Yàlla wax ci Alxuraan, wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Tuub leen yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm, yéen ñëpp, jamian la wax, sans exception. Tuub leen jëm ci Yàlla ngir kat mu boole leen ci ñi nga xamante ni ñooy triompher, ñooy gagner. Nga gis Yonent bi salaay salaam mi nga xamante ni moom la Yàlla wàcceel saar ci Alxuraan wax ni ko yow kat jéggal nañ la say bàkkaar yi njëkk ak say bàkkaar yi mujj, donte moom sax du koy bàkkaar, waaye nga déggee ci rek xeetam ñi nga xamante ni ñooñu lay intercéder, ñooñu moo tax borom subhaanahu wa taala di wax. Waaye Yonent bi du sax kuy bàkkaar. Nga gis moom Yonent bi salaay salaam mi Yàlla wax loolu, mu wax ci xadis ni yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, tuubu ilallahi, tuub leen ngeen jëm ci Yàlla, wastaghfiruhu, te ngeen jéggalu ko, ngeen doyadil seen bopp ci kanamu borom bi, tuub seen bàkkaar yi ngeen def ak yi ngeen defagul ak yi ngeen di waaj def, yooyu yëpp tuub leen ko. Ndax moom Yonent bi de atuubu, dina jéggalu, dina tuub fil yawmi, ci bés ba, chaque jour rek, chaque jour moom dina def ci ay istighfar, tuub jëmale ko ci borom subhanahu wa taala mi atamarra. Beneen riwaaya ñëw wax ni bi, benn riwaaya ñëw ni 70, beneen riwaaya ñëw wax ni 100 istighfar Yonent bi salaay salaam dina ko def par bés ngir jéggalu rek, ngir jëm ci borom bi. Jéggalu nag ngir jëm ci borom bi, buñ ko waxee ñëpp la war, rawatina ki nga xamante ni moo nekk ci lu neexul borom bi. Ndax kat kooku moom li tax mu war a jéggalu mooy dafa war a xam ne borom bi daf ko bëgg. Ndax Yàlla bind la rek def la ngay nit, loolu rek foog naa doy na teraanga. Waaye rawatina mu def la nit, def la jullit, yamu ca. Ndax kat bu la defoon jullit rek simple, mën na la def jullit bu gëmoon Isa, jullit bi nga xam ne kat yoon ci Yàlla Ibrahim la àndaloon, ainsi de suite. Waaye mu def la jullit ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li nga xamante ni cër la. Ndax Moussa bi nga xamante ni ci ulul azmi la bokk, bokk ci cinq prophètes yi nga xamante ni ci ñi gën lañ. Moussa kat moom ci niñ koy jàngalee ni Moussa kat nekk kenn ci jullit, nekk kenn ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal fuuf cër bi nga xamante ne rek am na ko, mooy bokk si bi mu bokk si cinq prophètes yi gëm, ñi nga xamante ne ñoo gën ci lu Yàlla bind ci prophètes yi. Moom bokk ci xeetu Yonent bi rek moo ko gënal loolu. Kon cër bu demee ba mën a toll noonu rek, ñun war nañu xam li nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala defal nañu ko. Ki nga xamante ni mooy bàkkaar, gis nga borom bi ni la ak loo mënti bàkkaar bàkkaar, ak loo mënti bàkkaar, bul mës bu mu mës a tax rek ba nga découragé ci yërmandeem. Dawal gaaw nga tuub, da nga xam ni kat yërmandeem lu yaatu la, amul bàkkaar booy def rek lu dul dina la ko jéggal. Kon loolu war naa tax nit ki ku gaawantu ci jéggalu. Ndax kat yoon ci wax na ci beneen xadis ni nit ki kat tant que mi ngi ak bakkanam rek Bu jéggaloo, borom subhanahu wa taala dina ko jéggal. Waaye nit ki kat, fiñ ko dul nangoo jéggal rek mooy ñu tëj buntu tuub wala mu nekk ci sukuraat, xamante ni kooku jeexal na. Ñooñu rek ñooy mën a mucc, ñoo mën a génn ci yërmande. Te gis nga, Yàlla wax na ko ci Alxuraan, muy wax ak yonent bi ni ko: duma leen mës a mbugal tànk yaa ngi ci seen biir. Waaye nag ñoom, bis bu ñu jàppee ba nekkatoo seen biir, duma leen mës a mbugal lu dul ña ngay tuub, ña ngay jéggalu, dellu ci seen borom. Kon muy man, muy yow mi koy déglu, muy ki ci jotagul, muy ki nga koy waaj a envoyé, ñun ñëpp nañu delloo ci suñu xel ci borom bi. Ak lu ñu mën di jëf, nañuy xalaat borom bi, nañ koy jiital ci lépp. Ñuy xalaat ni kat bés dina ñëw ñu gas ba mu xóot, ñu dugal ñu ci, bàyyi ñu ak suñuy jëf. Su baaxee ñu sant, ñu jubilé, waaye su bonee dinañ fa wéet te dinañ soxla dellu une minute ci kaw suuf ngir jëf lu baax, waaye malheureusement duñu am possibilité boobu noonu. Donc ku nekk rek war ngay àtte sa bopp, comme ni ko borom xam-xam ba doon waxee rek: àtte leen seen bopp balaa ñu leen di àtte. Te nit ki kat, bis bu demee ba jàkkaarloog boroomam, Yàlla sax du soxla mu koy àtte, waaye bu lay nekk di àtte wala dara, bëgg loo xamante ni lu transparent la, ba nga xamante ni yow tey jii buñ la àttee doo am loo ca teg moo tax. Waaye nit ku nekk rek doy nga sa bopp àtte, comme na ko Alxuraan waxee: iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Jàngal sa téere tey kat, yow ci sa jëmmi bopp doy nga sa bopp àtte. Donc Yàlla ñu Yàlla jéggal. Lu ci jub rek ñu xam ne borom subhanahu wa taala la, lu ci dëng ñu xam ni doy dig doomu aadama la.